Wallaay, man réew mu mel na Sénégal, pour man tawxiid rek lañ fa war di jàngale.
Waaye fii de moom naqari na fee def loolu moom. Woo nit ñi tawxiid Sénégal gii, ndax moom faaw ñu am ñu ne da ngay dingaan moom. Faaw mënoo ci dara. Faaw rek loo wax ci Yàlla ak loo ko màggal màggal màggal, dañuy defe ne da ngaa am ñooy wàcce. Te kenn yëgul nag Yàlla de ko kawe, Yàlla képp a rëy, Yàlla doo ko màgg. Loolu mooy li dëgg, Yàlla xam na rek mooy dëgg.
Yowmal qiyaam kala fay dig lam la fa dig tënewu la fa, ndax dafaa am dossier comme yow. Tribunal, avocat bi ki nga jàpp avocat tem te ñu woo ko mu am procès comme yow, daf laa talab plaidel. Laa yatakallamuun illa man adina lahu Rahman.
Bu ngeen bëggee jot suñuy vidéo saa su nekk, da ngeen di abonné, bës cloche de notification bi. Jaajëf, barakallahu fiikum.
Daara Sunna, maa leen di nuyu, di leen ziar, di leen ñaanal jàmm bu baax a baax. Waaw, man daal gars yi seen bopp yi, est-ce que ñaxum bopp nekkul ci biir? Yow naka nga mun a ñëwee? Man moo xam booy la, moo xam paa la, liggéey bu pare ñëw di raam fii di ko ci kii di ko jox lii pour yaakaar mu dugal àjjana. Non, man loolu dama yaakaar ni nooy bopp warul àgg foofu quoi. Yéen ñi nooy bopp la quoi. Waaw, franchement man jaaxle naa, bilaay bilaay, man jaaxle naa trop sax ci lii. Man bi ma génnee ci affaire yi, sama nijaay benn jour mu ni ma: yow koo xam ne nii boo yoree sa xaalis sañoo ko ko dénk, di wax yéen ustaas yi quoi, sañoo ko ko dénk, waroo ko dénk sa diine. Ma ne ko toos, waaw, ma ne ko ji su ma yoroon 1 milliard, xamante wu ma ak ñoom de, ci groupe rek laa xamante ak ñoom, mais sañ naa leen dénk sama 1 milliard, su ma ko amoon sañ naa leen ko dénk. No ah yow kon kay demal, kon demal ci ñoom. Dama xam ne ñoom niñ nooy bopp dafa ëpp quoi. Mais nag mi ngi wàññeeku. Waaw, mi ngi wàññeeku, bari na ku ci topp di dem fii di kërti kërti, nga yaakaar ni kii boo waxee mu la ñii dañuy caaxaan rek, bari na de. Mi ngi wàññeeku de, am na si ñoo xamante ni wax dëgg Yàlla ñi ngi yeewu quoi, ñi ngi yeewu bu baax sax.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Daaru Sunna, ñu ngi tàmbalee suñu kàddu sant Allah subhanahu wa taala, di julli si suñu yonent al Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di ñaan Yàlla may ñu tawféex, saxal ñu ci alxuraan ak sunna, di nuyu ñu ci groupe bi ñëpp, macha Allah. Ah, kii de dafa mel ni booy la, kii ma gis nii dafa mel ni booy la de. Xanaa kii, ah, kii de booy la moom, vraiment booy bi soog a ñëw la. Waaw, kii de dafa mel ni si nen yi fett la. Waaw, nen yi soog a fett la. Cey sofiyanke yi nañuy préparer génération de. Waaw, ñoom génération génération la ñuy préparer. Ni Russie di def noonu lañuy def. Man ko Russie ni ñuy def di préparer seen ay xale ci guerre ak ay affaires yooyu. Ñii moom beneen génération moo commencé fett nii. Waaw, ñen ñin fi bàyyi woon ñoo commencé fett de, ñoo commencé toj. Subhanallah. Waaye dara bu nen di fett di maanaam di jur ay cuuc rek, ñun ñi nga xamante ni ñoo nekk ci sunna di jurit di fi teg, di leen teg ci yoonu alquran ak sunna, lii la rek. Waaw, ñoom nañuy fett rek, ñu ñuy fett. Te yaakaar naa ni sunna ni muy doxee nii, ah, man day bi may soog a dugg si sunna ak léegi nii, boo xoolee différence bi, nga xam ne sunna avancé na lu bëree bëri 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 bëri. Waaw, seen jotaay moom wéet na lool sax. Xale bi waroon a dem tey ji jàngi alxuraan day leer sax. Ah, kii booy la. Waaw, kii booy la.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah, Cheikh Abou Jamil. Ah, sa vidéo yi yéeme yi ñëwaat nañ de. Bi moom dem ba fekk si bunt bi.
Billaay da ngay waaru. Wax ko day xaw a jafe de, waaye foog wax de. Allahu akbar. Tey tasawuf, xale bu ndaw bi nga xam ne yow mat nga ko maam, daanaka moom ak sa seet yi wala say doom yi ñooy morom, nga jox sa bopp rek jox ko ko. Subhanallah, li nga war a defal sa borom nga jox ko ko, toppoo ko ngir xam-xam, toppoo ko ngir baax. Lii pour lan? Pour lan? Nit ñi mën a noppi si lii? Lii mooy lan? Subhanallah al-aliyyil azim. Ah, nit ñu dañu war a doon jaamu Yàlla. Moo tax mu indi ñu fii tey. Même yonent yu nga xam ne ñoo gën nit ñi, ñoom mosuñu woote seeni bopp. Fu na sunu borom loolu la doon wax si ñoom, ba mu leen doon wax ne nekkul benn mbindeef Yàlla jox ko téere wala jox ko xikma wala def ko muy ab yonent. Mu ne nit ñi nekkal leen ma jaam, waaye lu ñuy wax rek mooy nekkal leen jaamu Yàlla, kunu rabbaaniyiina la ñuy wax, ndax loolu lañ leen di jàngal si téere yi. Loolu la xam-xam bi di jëriñ, mooy xam Yàlla bi. Foofu mooy allahul mustaan. Ah, seetal yonent sa sallam su doon bindi ay risala si yefeer sax, su leen doon bindi wala ahlul kitaab, ahlul kitaab sax mu gën a siiw foofu, waaye daf leen di wax taalaw ila kalimati sawaa'in baynana wa baynakum. Ah, waaye xale bu ndaw ki nga xam ne, ah, xaw ma nu may wax sax, allahul mustaan. Toppoo ko ngir baax, toppoo ko ngir xam-xam. Loo koy toppee? Loo koy toppee? Lii pour lan? Lii du pour jaamu nit. Lii pour lan? Ah, su fekkee ne baax sax la nga wax ne dañ koy roy pour mbaaxaay bi, wala su fekkee ne xam-xam la ñuy jëriñ si xam-xam bi pour ñu tegu si yoonu Yàlla bi, waaye tegu si yoon bi nga xam ne dafa wuute yoon Yàlla sax. Allahul mustaan.
Xam naa ñu jël keneen koo xamante ni mën naa wax ci mbir mi. Yaxya, xam naa soo paree rek.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Aleykum salaam wa rahmatullah.
Naka ngeen def?
Ñu ngi sant Yàlla.
Yéen nañu Yàlla boole sant.
Amiin, amiin, amiin.
Waaw, man tam dama la day topp saa su ne, waaye xam nga rek.
Dëgg la, waaw.
Gaa ñi daal doy na waar daal seen affaire. Ñoom man daal dama foog ne ñoom daal seen sëriñ yi dafa am luñ leen jox, dafa rax daal.
Vraiment, vraiment, vraiment.
Waaw, dafa nduroo, dafa am luñ leen defal seen café Touba yeeg ceeb yeeg.
Non, loolu.
Waaw, yow naka la yow man yëfi sunna sax duma dee wax yëfi sunna, man daal yonente bi lay toppa rek, waaye naan ay dangay am ku lay yóbbu si yonente bi. Yow kana lay mun a ramu koo xam ne yow dafa dunda fii nii, nekkoon fi gune, defu waxam, nekkoon fi waxambaane.
Waaw.
Ah, ba pare am dem jàngi daara. Ah, yow kooku daa am ku ko jàngal daara.
Waaw.
Ba pare mu jógee foofu noonu, ñaata jabar, ñaata soxna la takka?
Vraiment.
Ndax daf leen takkaam déet? Kenn naka la ko, naka la benn nit nga ne yow boroom xam-xam nga, nga takka ñaata fan, ñaata jabar?
Waaw.
Loolu fan la mun a amee?
Vraiment, mi ngi.
Ah, duñ xalaat loolu rek, waaye affaire yi dafa, Sénégal dafa am loo xam ne moo fa nekk, dafa nit ñi dañ ko miin, dañ dem ba miin ko, soppa ko ba pare, parce que ñi suñ ñëwee gel yi borikat su seen waxtu lifin bi jotee, naka lañ ko tuddee seen, xaw ma festival lañ koy wax, xaw ma festival lañ ko wax rek. Bugguma wax ab tur ak yooyu noonu. Ñun xam nga ñun suñ wax daa leer. Ñun man saa su ma yéegee wax, après gars yi dañooy mer ba xam nga ñun Gambien la, ñun dañooy wax mu leer, ñun duñu leen di mag. Ñun gëmuñ loolu, ñun gëmuñ loolu noonu, ay réelalaate, ay naxaate, ñun na leer rek.
Waaw, right rek quoi.
Waaw, ñun Gambie daal na leer rek. Ñun nga ñëw di ñu nax, foofu lañ nax, nax suñ maam yi, nax suñ papa yi, nax suñu yaay yi, bugga ñoo nax ñu ne pour lan?
It's true.
Loolu naka la mun a amee?
Loolu kay mënta ne moom.
Ah, yow naka la nit di toogee, yow nit ñi di la jox ngay lekk rek, ñun ñuy dem di liggéeyi. Yow seetal Sénégalais yi France dañooy teg seen ay bagage, su police yi ñëwee ñuy daw, suñ paree ñu ñëw foofu noonu naan leen Serigne diw sangam ñëw na, dox leen ko xaadiyam ngir lan? Yow Yàlla dafa ne ñu jël jirim yi teg ray seen bopp yi.
Waaw.
Waaw, ba pare dañ ne ñu ut ñaar wala ñetti jabar wala ñeenti jabar. Xam nga yónnente bi won nañu ko, mu ne ñoo xam ne seen jëkkër yi dañoo dee. Ñoo xam ne kenn takkul leen, dañ dem ba mag, waaye ñun duñ def loolu de, ñun xale yu ndaw la ñooy takka.
Dëgg la.
Ay xale yu ndaw la ñooy takka. Yónnente bi won na sa, won nañuy nu ñu war a def yépp. Màgget yi la doon takka ak ñoo xam ne seen jëkkër yi dañoo dee. Waaye fii pour nga gis ñu takka koo xam ne jëkkëram daa dee, daa laar.
Déedéet, vraiment.
Ñoom lu ñooy dem rek, gel yu ees yii nii ak janxa yu ndaw yii nii rek, naan dama bugg a dunda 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 bu sincère.
Daa rek.
Yow sëriñ yi nii, seen jabar yi sax kenn duy muuru. Pour ñu muuri sa problème la. Ñu ngi takka mees, ñu ngi makiyaasu. Kenn waxul leen loolu.
Mi ngi noonu.
Yow kan mooy dof? Dof ngay jël sa xaalis, yow koo xam ne moo ëpp sa yaay xaalis, ëpp sa baay xaalis, yéen a ngi koy yokkal rek. Ñu ngi naan, xaaral suñ affaire bi su ñëwee, man xaw ma ñaata lay am si màggal bii di ñëw. Ku ñëw jox la enveloppe, ku ñëw jox la ay lifin, nga dugal ay poche. Poche yu rëy la ñu yore.
Ngan di
Loo leen jox rek ñu dugal, loo leen jox rek ñu dugal. Soo leen joxee ay saaku sax ñu dugal si biir. Loolu jàmm la.
Ba pare duñu wax doy na.
Naka lañ ko waxee? Doomi aadama, ñun duñ doylu. Bala ñoo dee ñu naan la suñ dajee, suñ dee man maa lay lifin. Yow koo xam ne da ngay ne dungu bés ba. Ma ne dungu, suma yaay ne dungu, suma baay ne dungu, sa sëriñ bi ne dungu. Yow kooku kana la, kana tal moromam? Su ma wàccee fii nii, da ngay gis gars yi dañooy dugg di wax lu ne, saaga rek. Waaye man dama leen dee wan ne affaire yi bali tens la, day bonde.
Day bonde, dëgg la de.
Waaw. Ñoom saaga rek lañ yor, parce que lan, dañ miin affaire bi, Nescafé yu ñu leen jox at, am nga Sénégalais dañoo bugg a café ceeb.
Waaw.
Yow naka la sëriñ bu, naka la jigéen ñëw di fecca di yandu naan la man may sa seex?
Waaw.
Yow soo seen jigéen jooju, xaw ma soxna naka la tudda.
Ayda.
Benn tey munta am jëkkër.
Ndeysaan.
Kenn dafa xam si lum nekkee. Yow yaa ngi lekk xorom ak kaane ak poobar. Sa yaram bi lu mooy laaj guddi, kenn daf ko xam. Ñaata nit ñooy ñëw guddi yow?
Waaw.
Yow nekk di yandu rek di fecca di mbumbaay. Yow ñi di la ñëw jox loolu noonu, loolu lan la? Loolu doomi aadama duñ xelaat.
Vraiment, vraiment, vraiment.
Duñ xelaat. Yow gel goo xam ne mu ngi maquillage, def lu nekk, sol yére yu rafet. Yow nekkuloo fa dara. Man su ma ko gisee sax, man ma ne kii suñ ma ko joxee jabar, dama ko dee wax suma jabar sax. Ma ne waaye óorut, mun naa am mu téye ma, jox ma, nandal ma daal, yóbbu ma beneen côté.
Dëgg la de, wóorul de.
Yow nekk foofu di fecca rek, yow doo sëy, doo ut jëkkër.
Vraiment.
Su seen màggal yi jotee nga gis seen woykat yi, ku nekk ñëw, ku bugg sa affaire jóg rek, màggal ngay dem. Moo laa wan ne ñii am na lu nekk si gannaaw affaire bi.
Am na lu nekk de.
Yow seetal gel boobu di jaay, mu ne man xeesal lay jaar, 3 fan rek nga xees pecc.
Waaw.
3 fan nga xees pecc, ba pare nga ñëw ne si suma sëriñ bi laa ñëw.
Waaw.
Man suma, baalal leen ma de, suma wax dafa tànga de.
Non, non.
Xam nga ñu ne yonente bi nu mu daan waxee dafay naxante di lifin ak yooyu, waaye après xam nga léegi-léegi damay dégg lu gaay yi dee wax si lifin bi di saaga. Bugguma wax ku ma gën a dugal, ku tax ma leen a gën a seetaan. Bugguma wax tur bi parce que gars yi dañ dee saaga, dañ ko dee saaga di ko wax lu ne.
Dëgg la, dëgg la.
Waaw, man lii nii bëggoon naa koo xam ne na try jóg leeral yoon bi nii ne lii du dëgg, lii dafa am lu moo tax bu ma toogee di gis si internet bi gars yi di ko lifin, dama see kontaan bi bég be.
Dëgg la.
Ma ne lii dama ko yàkkamti, man dama daan toog di naan, suma benn grand laa daan toogal, mu ne ma bu benn photo la ma daan woon, mu ne ma yoon baa ngi nii, yoon bi gis nga ni yooni yonente Yàlla sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne ma gis nga yu ñaata yoon a si ne daa bari. Moo tax ma toog benn bés ma ne saa oncle, suma saa nijaay ne ma ne ko lii man am na lu ma si gis de, yow lii ñi luñ dee wax naan yonent bi yoonam bi dafa siraatul mustaqim. Benn bés dégg naa la yow sax yaa ngi koo jàng, nga ne saa su ne dañoo ne bismillahi rahmani rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, ba iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdina siratal mustaqim. Yaa ngi koy wax di julli, waaye yow mënuloo koo xam.
Dëgg la.
Yaa ngi jàng alxuraan, mënuloo xam siraatal mustaqim bi, yéen a yoon bu jub la. Waaye ñii yëpp jógee fa, ma ne ko mooy naan mooy Sénégal yu fa nekk rek. Ñun Gambie sonal ngeen ñu daal, da ngeen war a em seen dëkk.
Dëggantaan. Dëgg la.
Ngeen em fa seen diine bi tax ngeen suñ, ñun dañ daan wax naan Sénégal Yàlla dimbali na leen de, ñoom seen sëriñ yi suñu waxee rek ñëpp a dee déglu, ndekete woo sëriñ yooyu noonu seen bopp rek lañ fa nekkal.
Dëgg la de.
Ba pare ñoom ñëpp a ngi, ñëpp koo leen fekk mu nga am kër gu rafet, ñëw yow taalibe yaa ngi toppa soxna ba bugg a dee. Kenn amul dara, duñ leen dimbale. Ba pare jirim yaa ngi fa Tuuba, jirim yaa ngi fa fees tep, ñi ñaa ngi fa suñ añee duñ reer, suñ reeree duñ ndékki. Doomi aadama ñun dañ soxor de. Xaalis bi suñ amee dërëm bi dañ koy toppa di téye rek, duñ doyal mukk.
Duñ doyal mukk.
Ba pare duñ xelaat suñ bopp. Yow yaa ngi romba ay sa ay ñaata taalibe ñu ngi si yoon bi, yaa ngi leen ay romba sa ay 4x4, doo leen jàppale, doo leen dimbale.
Vraiment.
Ah, yaa ngi gis nit ñaa ngi sonn na. Man dama dee gis si internet bi nii, nit ñi dañooy jooy di ut lekka. Ah, Sénégal da ngay gis benn famille, nit ak jabaram ak doomam, ñoom ñëpp dëkk si pantere bu ndaw. Gambie ñun ñoo leen tane torop de, da ngeen ñu gën a rëy rek.
Vraiment, loolu.
Moo tax gars yi su ñoo wax ni Gambie ñun dañooy jàppalante, dañooy dimbalante. Gambie néeg yu yaatoo fa nekk, waaye Sénégal da ngaa gis néeg bu ndaw dëkk fa sa ay doom. Ah, néeg bu ndaw. Ah, duñ seelaat loolu yëpp dimbale leen gara. Ah, yow nit ñi di la ñëw di jox at bu nekk, ku nekk ñëw jox la, ku nekk ñëw jox la, ba kañ? Yow lii dafa rax de gara, lii dafa rax, lii du neen.
Dëgg la, du neen.
Lii du neen de. Waaw, ku wax seen tur rek mu naxari leen.
Ñu ci bëri ay njabarkat lañu.
Waaw, loolu la, loolu la. Ñu ne, ma ne, seen benn waay mu ngi gaañu foofu noonu, naka sëñ Béthio, ñu ne moo Yaya Jammeh suñ président bi ñoo bokkoon sëriñ. Yaya Jammeh moom it après daa jël ay affaire di ko defal nit ñi si ay lifin pour ñu miin ko, toppa ko. Waaw. Affaire du neen de, du neen, billahi du neen. Dafa rax. Ah, yow naka ngay nekk di fecca, yow Baay Faal yi nekk fële tilim bi na xunn. Ah, yow ay paa yu màgget, yow yaa ngi béjaaw bi màgget maam, ay maamati maam. Yow nekkuloo fenn du toppa sëriñ yi rek di leen feccal. Ba pare woy rek, ba pare seen sëriñ yi xam nga luñ leen dee jàngal? Ay woy, woy lañ dee woy la di.
Woy, waaw, vraiment.
Ku nekk, ku ne Sénégal ay écurie, écurie, nga dem écurie fële, xaaral ma wax turi dëkk bi rek. Kaolack, nga dem écurie Touba, nga dem écurie Thierno Boghal. Dañ ko dee dégg. Nga dem Njaas, écurie Njaasaan, nga dem écurie fële si boori tefes bi, géej gi.
Vraiment, mu ngi noonu.
Ah, yow nit war naa xelaat loolu noonu. Yow nga ne yonente bi nga gëm, ñu naan keneen a ñëw ak yooyu noonu.
Waaw, waaw.
Ah, yow ñooñu seen famille kenn du liggéey, ñu nga ponkal ba lekka yàpp rek, lekka jën yu rëy. Yow yaa ngi foofu noonu nekka ndóor, yow sa doom yi duñ lekka. Ah, yow nga toppa doomi jàmbur. Dégg naa benn waay ju ko wax, mu ne ñun daal, yow sëriñ bi doomam bi fii la moo juddoo mag suñ kanam, ba pare yow ñu jógaat, yow sëriñ bi doomam nekkaat si kaw, ñun taalibe yi fu ñooy dem?
Waaw.
Ah, ba kañ?
Billaay.
Ah, yow nguur nuñ ñooy nootee, noonu la ñu sëriñ yi di nootee. Nguur sax nañ la wax lifin, waaye sëriñ yi si Yàlla lañ lay nootee.
Dëggantaan, mu ngi noonu.
Ah, ba pare am na beneen côté ñooy nekk Kaolack, ñooñu ñoom dañ lay njabar, soo buggee bàyyi sax ñu njabar la.
Dëgg la, dëgg la.
Ah.
Dëgg la.
Affaire yi da ngay waaru grand. Waaye yéen na leen Yàlla jàppale rek yéen it. Yéen a ngi foofu noonu, yéen a ngi si lu garaaw nag, Yàlla le. Ah.
Ñoo ngi try, ñoo ngi try.
Waaw, jéem leen rek, yal na leen Yàlla yokkal try rek, billaay, parce que lii moom da ngay waaru de, ñii seen lii dañ koo samp. Daa samp. Daa samp pour ñu try jéenee leen ci, neex na de, man su ma si nekkoon sax dama doon jël.
Dëgg la.
Ah, neex na di, yow nga toog ñu lay jëndal ay 4x4, yow saa su ne nga sol sa ay xaftaan yaagari jaagari naan Europe maa ngi nii, gars yi ñëw leen taalibe yi ku nekk jox ma lii. Ah, ku bëggut loolu, ñun ñu ngi fii nii suñ.